Waaw, xanaa di dolli di santaat Yàlla rek, di ñaanaat samay waajur taxaw giñ ma taxaw, di santaat sama kilifa yi ma encadré yëpp. Bàyyiwuma nag benn dëkk nag ci dëkk yi ma jaar yëpp, li ko daggee Casamance, Fouta, Mali, Burkina, Niger, Togo, Bénin, surtout maanaam dëkk ba ma gën a taxawee tuuti distance bu xaw a yàgg, ñu koy wax Wida. Ah, kii nag lu yàgg la nekk ci man. Fii ma ko teg nii, bu ma doon toog fii 2 semaine, su ma ko yëngulul ne ma ko buuseel du génn fi mu nekk nii. Te xam nga kàttanam ak dooleem ni mu toll. Wante nag lu yàgg ak yow, bu yàggee dalay miin. Lu yàgg ak yow, bu yàggee dalay déggal. Bu lu yàgg di liggéey ak yow tamit, loo ko sant lu nekk, moom xam na li ci war. Moo tax sama diggante man ak moom daal amul inconvénient. Léegi-léegi sax gars yi dañ naan ma: est-ce que li ngay def nii amul ay danger ak yooyu noonu? Mais xam naa ne moom danger bi moom du feeñ ci man, incha Allah, bu neexee Yàlla, ndax lu nekk ci man la, luñ ma mooñaale la, lu may jàppale la ci samay bagage ak samay âge yu néew. Moo tax daal ni ma ko gisee, ni ma gis daal, nii laa gisee. Damaa judd nag daanaka booy xool kii nag moom nekk ci. Xamoo tamit maanaam loo gis lu nekk rek dafa am lu mu laaj. Ki dañ ci def ay sangat, dañ ciy liggéey ay mission yu compliqué yu làmmiñ mënta tudd, maanaam ci mbooloo. Maanaam daal daf ñuy taxawu fu nekk tamit ci beneen côté. Comme dama ne la li nëbbu moo ëpp li feeñ, liñ ci mën a leeral rek moom lañ ciy leeral. Dañ koy soxla daal ci lu bari, maanaam ci gàttal dañ ciy soxla, dañ koy soxla ci lu bari, ci lu baree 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 bari sax dañ ko ci soxla. Wax dëgg Yàlla, ndax waxtaan wax dëgg ca la. Li làmmiñ mënta tudd nag moom daanaka dañ koy kii rek jàll.